Woon ci ñooteelu kàddu, dañuy daal di xool li nga xamante ni gën na daal di fës ni ki tey yemoo ak altine 10 fan ci weeru février atum 2025. Bokk na li gën a fës ëttu yéenekaay yu bari xëy fësal ko, lu ci mel ni Vox Populi, L'Indépendant ak li nga xamante ni moom moo di Libération ba ci rek Réew mi Quotidien. Ñoom ñëpp dañoo daal di dikkaat addu ci rek ndaje mi nga xamante ni ki démb rek opposition bi dañu ko daal di defoon. Bile ëttu yéenekaay dikkaat ne ma gars yi dañu daal di jàppoon ni dañuy nelaw, waaye dafa mel ni waxtu bi tembe daal dinañuy yeewu, ndax démb daal dinañuy def rek bloc bu rëy boo xamante ni dina toll ci 70 ni kuréel ak benn. Bi la ëttu yéenekaay di ma xamal ni kay fi mu toll nii dañoo daal di takku ba dëgër, waaye du nekk lu ndaw de, ndax waxtu bi tembe dañoo jàpp ne yitte askan wi moom mooy li leen daal di soxal ak nguur gu yees gi fi daal di nekk. Yoon bi nga xamante ni moom la ñu jaar waxtu bi tembe, buñ leen ci seetaanee dinañ rek daal di dugal Sénégal ci guuta, ndax waxtu bi tembe ñoom li ñu daal di gis rek moom moo di Front de la défense pour la République. Dañoo jàpp rek ne waxtu bi tembe Sénégal moom ak yaramu màggat ñoo daal di yem, fépp foo laal dafay daal di metti. Ba tax na rek opposition bi daal di takku ba dëgër. Bi la ëttu yéenekaay di ma xamal rek ne waa FDR jamono ji li ñu daal di bëgg rek moom mooy taxaw ci yittey askan wi. Moom ëttu yéenekaay bi ne ma en tout cas kuréel bu rëy la ñu daal di sos, ndax dina mat 71 ci ay kuréel yoo xamante ne si ñoom la ñu ci daal di fas yéene àndal. Daal dinañuy xam ne it ni ki démb ci ndaje mi ñu daal di am ni lu yàggatul dara dinañ daal di taxawal ab assemblée générale ngir rek daal di wax Sénégal seen plateforme bi nga xamante ni fas yéene nañ ko daal di sos ak kuréel boobu, leeral ci ñi bokk waxtu bi tembe. Bi la ëttu yéenekaay ni ma duñu daal di yem foofu, ndax nee na it ay mars baye boo ñu daal di koy xaar ci semaine yii di daal di ñëw, ndax faaw rek ñu jóg jooyante réew mi ak jafe-jafe yi nga xamante ni moom lay daal di dund. Bi la ëttu yéenekaay ni ma ñu ca ëpp ci ñoom daal dinañuy bokk ci bure kuréel, donte ne sax waa PDS ñoom jegew ñu yëf yi, taxew ñu ca, laalew ñu ca, waaye rek lu mën a am jamono ji kii di Khalifa Ababacar Sall nekkoon maire bu Dakar moom rek la ñu daal di jiital ca boobule bopp di FDR bi nga xamante ni daal dinañu koy sos waxtu bi tembe. Bi la ëttu yéenekaay di Vox Populi moom moo daal di àddo nu ni mel, ba tax na ñu xamle rek ni dinañ rek daal di woote waat meneen ndaje bu gën a yaatu ngir leeral waaye indi seen mébét ak seen yéene ji nga xamante ni bëgg nañ ko waxtu bi tembe jëm ci askanu Sénégal, ndax faaw rek ñu daal di jóg jàmmarloo ak ñi fi nekk. Mu mel ni dañoo jàpp rek waxtu bi seenu tële ak cuune gi nga xamante ni si rek moom la ñuy daal di wane yëf yi rek mu ngay gën di wulee ñaay, te donte ni may nañ leen ab diir, waaye dafay mel ni ba tey phrase daal di xiddeen amut lenn loo xamante ni ak coppitu jëm ci rek rupture gi nga xamante ni diggoon nañ ko askanu Sénégal. L'Indépendant dikkaat ci mbir mu ni mel moom itamit ba di ci daal di àddu jamono ji li mu daal di confirmé moom it ba fësal ko rek moom moo di waa FDR daal di nañuy takku taxaw jiital ca bopp ba kii di rek Khalifa Ababacar Sall. Bi la ëttu yéenekaay ni ma 71 ci ay kuréel mooy ñi nga xamante ni ñoom ñoo ko daal di seq waxtu bi tembe. Mu mel ni dañu daal di jàpp rek gudde gi nga xamante ni Sénégal ci la tàmbali di sóobu, faaw rek ñu daal di koy dogale, lu ko mooy rek askan bi yëpp dina ko daal di yëkk, ndax fi mu toll nii nee nañ secteur yëpp dafa daal di tëgga tembe, moo xam muy wàllum njàng ak njàngale, lu jëm rek ci wàllum rek yaram ak lépp li nga xamante ni moom moo di rek dund gi nga xamante ni waxtu bi tembe kenn rek ñeme ko daal di laal, ndax prix yu daal di yokk ba jéggi dayoo. Bi la ëttu yéenekaay xëy di ko fësal, ba tax na mu jàpp ne jamono ji tekk tekkaaral ji ñu defoon, donte ni sax mayoon nañ ab diir di ab temps boo xamante ni dañu ko jagleeloon lii di nguur gu yees gi fi daal di nekk, waaye nee nañ yëf yi rek dafa daal di doy, maanaam gas yi la ñu daal di wax jug rek pour xool naka la ñuy daal di def ba joyante ak li nga xamante ni moom moo di rek jafe-jafe yi askan bi. Bi la ëttu yéenekaay ni mu Khalifa Ababacar Sall mooy ko jiite bopp ba, Anta Babacar Ngom ma nga ci biir ak ki nga xamante ni moom moo di rek Modou Diagne, Omar Sarr. Ba ëttu yéenekaay bi dikkaat ci ñeena rek ñi ñooy ñi nga xamante ni ñoom ñoo daal di jiite boobule bopp ngir taxaw rek jàkkaarloo ak rek lu jëm ci wàllum rek état bu Sénégal ak anam ñuy doxee. Moom ëttu yéenekaay bi xëy fësal ko. Beneen ëttu yéenekaay bi ci daal di àddu di Libération, mu mel ni rek moom dafa daal di gis ne li tax ni jamono ji lu toll ci 71 parti ak organisation taxaw rek ngir jàkkaarloo ak gouvernement bu Sénégal. Mu mel ni rek nee nañ nguur gi ñi fi nekk jafe-jafe askan bi ak rek tumranke gi nga xamante ni ñu ngi koy tàmbali di tumranke waxtu bi tembe, loolee yitteelu leen ñoom, ca contraire ba ñi ngi daal di taxaw di jàpp ay homme politique, te loolee rek dafa am leneen loo xamante ni moom moo ko daal di gën a soxal jamono ji. Waaye kii di rek Khalifa Ababacar Sall ci ay kàddoom daal di Xamle rek ne lu jëm ci débat contradictoire bi moom, nee nañ duutuñu ko bàyyeete ak ay chroniqueur ñuy toog ci ay plateau di wax lu leen neex. Loolee ñoom homme politique yi ci boppam ñoo daal di rek jël seeni responsabilité ngir jàkkaarloo ak nguur gi fi daal di nekk, waaye tamit wax askanu Sénégal lii dëgg ci mbir mi ak li war a xew ak rek yan taxawaay la nga xamante ni moom la ñu daal di rek war a taxawee waxtu bi tembe. Moom ëttu yéenekaay bi moom moo ko daal di fësal. Ñu jóge ci loolu àddu ci beneen ëttu yéenekaay, Réew mi Quotidien moom moo ko daal di fësal. Nee na lu jëm rek ci base militaire yi nga xamante ni bëgg nañ ko daal di jële ci Sénégal, ba loolee soo wëttuwul du nekk saafara soo xamante ni dafay daal di jur jàngoro. Moom ëttu yéenekaay ji daal di xëy fësal ko ba dikkaat ne en tout cas rek ay jeexintal yu doy waar soo wëttuwul dina ko am ci askanu Sénégal, ndax jamono ji ñoo ngi wax lu toll ci 162 ñoo xamante ni fii ak 3 weer soo wëttuwul des na leen daal di dàq ci seeni bërëbu liggéeyukaay. Du lenn lu ko daal di wundu lu dul rek lu jëm rek ci soldaaru rek français yi nga xamante ni si rek kii di ilimaani jëwriñu Ousmane Sonko doon na àddu ni soo wëttuwul des na leen daal di jële ci biir réewum Sénégal. Moom ëttu yéenekaay bi ne bàyyi boo ñu takk seeni bagage, daal di xam ne rek ne fii ak juillet 2025 des na leen daal di rek jële ci bërëbu liggéeykaay yi ñu nekkoon. Moom Réew mi Quotidien di xam ne rek ne lu jëm ci wàllum xëy ndaw ñi moom dana gën a ñàkk ci Sénégal, ne ginnaaw rek ci port international bu Blaise Diagne ak ñenn ñu fa daal di jot a dàq, ñu ne déeta yaay ñu dem ci port autonome bu Dakar, lu ni mel it la ñu fi daal di dund. Tey ñuy wax waxi rek lu toll ci 172 yoo xamante ni ñoom it soo wëttuwul des na leen daal di jëlee ginnaaw rek lu jëm ci base militaire yi nga xamante ni fas yéene nañ ko daal di jëlee ci dendub Afrique bi. Li ëttu yéene kaay ne ma état bu Sénégal bu taxawut bàyyiwaat xel rek ndaw ñi, seen yaakaar dina gën a yàkkeeku, ndax jëmul rek ci ñu xëy di ñàkkub liggéey, waaye da ci daal di dolli ñi ci jotoon a am as liggéey as néew rek ñoom it ña ngi koy tàmbali di ñàkk. Bi li ëttu yéene kaay di ma xamal nekk lu jëm ci wàllum licence ci ñenn ñi nga xamante ni dañoo nekkoon ca mbir yu ni mel rek, yëf yi fi mu toll mi ngi mel ni tulleeg màlle. Walf Quotidien moom it di ko daal di dëkkal ba xëy rek fësalaat ko ci mbir mu ni mel, ne bari na ci rek ay kër yoo xamante ni ña fa daal di nekk dañu fa daal di jóge, waaye mbir mi dafa mel ni dañu daal di yokk ci xar mi karaw, ndax lu toll ci 172 yi nga xamante ni lu jëm rek ci soldaaru français yi ñuy fas yéene génn ci réewum Sénégal, njeexit ya mu nar a jur ci ñoom moom moo di rek dañuy daal di ñàkk seen liggéey. Bi la ëttu yéene kaay moom moo daal di xëy rek di àddo lu ni mel, mu jàpp ne lim la boo xamante ni état bu Sénégal bu ci taxawul, ñàkk yaakaar gi nga xamante ni ndaw ñi tàmbali na ko di ko ñàkk yaakaar ak rupture gi nga xamante ni jàppoon nañ ni bu ñu yegsee yëf yi dana gën a gaaw, mbir mi dafa mel ni dafa daal di rek xaw a taga témbe. Bi la ëttu yéenekaay di Walf Quotidien moom moo daal di rek fësal lu ni mel. Ñu jàll ci beneen ëttu yéenekaay moom it bu ko daal di fësal ni ki tey ci xëtam bu njëkk di Grand Place, noonee la ci daal di dikkaatee bay daal di addu ak lu toll rek 162 sénégalais yi nga xamante ne si rek ci am ñàkkum xëy la ñu daal di jëm gindi ki rek benn fan ci weeru juillet. Moom ëttu yéenekaay bi di Grand Place moom moo ko daal di xaatim ni ki tey rek ci xëtam mu njëkk, la mu ca daal di gis ba fësal ko rek ne yenn ci ay kuréel yoo xamante ni am na ñu ñu fa daal di dàqe bi yoon dañu ci daal di ñambaas ginnaaw rek lu jëm ci soldaar yi ñu fas yéene génne ci réewu Afrique. Moom ëttu yéenekaay bi nee na loolee moo jur ay njeexintal ba 172 ñuy wax jamono ji dinañ daal di ñàkk seenum xëy. Ñu jógee ci problème mu xëy daal di àddu ci leneen coow. Taskatu xibaar bi di wuyoo ci Pape Sané, nekk chroniqueur foofee rek ca Wal Fajri, bi la ëttu yéenekaay moom daal dinay àddu. Nee na Pape daal dinañu koy woo de, la tax ñu daal di koy woo di ay kaddu yoo xamante ni daal dina koy yëkkati jëm rek ci scandale boo xamante ni dañu ko nemmeeku mu toll ci 7 milliards. Ba ñuy àddu rek lu toll rek coow loole dafa laale tamit 8 milliards yoo xamante ni moom Pape daf ci doon àddu ko ni dafa daal di dox ci diggante benn entrepreneur ak benn banque, waaye àdduna it ba di ci daal di tudd rek benn homme politique di ab ministre boo xamante ni laale na ci mbir mu ni mel. Bi li ëttu yéenekaay ni ma kàddu yooyu loolee moom moo daal di tax jamono ji division des investigations criminelles woo ki nga xamante ni moom moo di Pape Sané ngir mu indi ay leeral ci kàddu yi nga xamante ni daal dina koy yëkkati. Bi li ëttu yéenekaay di Le Verdict moom moo daal di addo nu ni mel ba xëy niki tey rek fësal ko ni niki tey ci altine ji moom Pape Sané war na daal di wuy ji ca kanamu yoon ni indi ay leeral ci lekk kàddu yi nga xamante ni daal dina koy gékkati jëm rek ci coowal 8 milliards yoo xamante ni nee na benn entrepreneur ak lii di rek benn entreprise ba di ci tudd benn ministre ñoom ñoo ci daal di taqe ak laale ci. Ñu jàll ci beneen ëttu yéenekaay di rek Le Public moom it di ci daal di àddu ba dikkaat ci convocation bi nga xamante ni daal dinañu koy convoqué kii di Pape Sané niki tey foofee ca DIC ba mu daal di war a wuy ji ci altine ji. Moom ëttu yéenekaay bi ma ngay daal di àddu ko ni projet bi nga xamante ni waa Pastef dañu ko daal di woote dafa mel ni dañu rek daal di fas yéene commencé rek di seppi gaa yi ndànk-ndànk di yóbbu ci kaso ba.
Bi la ëttu yéenekaay moom moo ko daal di àddoo, du samay kàddu. Mu jëm rek jàpp ne kii di Pape Sané bokkoon ci ñi nga xamante ni ñoo dàqoon rek défendre li di poste projet bu Pastef. Moom ëttu yéenekaay bi di àddu ko ne ay kàddoom daal dina koy dugal waxtu bi tembe ba ñu koy woo ci kanamu yoon ngir mu indi ay leeral ci coowal 8 milliards yi nga xamante ni dafa daal di dox ci diggante benn entrepreneur ak banque, ba mu ciy tudd rek benn ministre. Moom ëttu yéenekaay bi ne loolee moom moo daal di tax niki tey dina daal di wuy ji ci kanamu yoon. Ñu daal di koy jàll ci beneen ëttu yéenekaay di Libération, moom it dikkaat ak convocation bu Pape Sané ginnaaw ay kaddu yi nga xamante ni moom la daal di yëkkati. Moom ëttu yéenekaay bi ne ma tey ci altine ji dina daal di taxaw ci kanamu yoon ngir ñu daal di xam fan la wànnent di mujjee ay gëtam ci mbirum Pape Sané ak woo gi nga xamante ni daal dinañu koy woo. Dafay mel ni loolu moo daal di gën a fës ni ki tey rek ci altine ji, yemoo ko 10 fan ci weeru février atum 2025, li ëttu yéenekaay yi xëy fësal ci seeni xëtu njëkk. Nes tuuti ñu daal di dellusiwaat ci plateau bi ngir yaatal ko léegi léegi lay daal di doon.